Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, Tës Xalaas Ma Waaru. Mbokk internet yi, lii nag Tës Xalaas Ma Waaru la boo xam ne mi ngi xewee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñaari étudiant yoo xamante ne kenn ki ñu ngi koy woowee surnom bu ñuy wax El Capo, keneen ki mu aussi surnom biñ koy woowee, ñu ngi koy woowee li nga xamante ne moo di Mbappé. Mbappé ak El Capo nag, ñoom ñaar dañoo daal di organiser seenu pa gang uniquement pour naka daal di songu étranger yi nga xamante ne ñoo nekkee foofu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Après ginnaaw ba ñu seetaanee final la, xam ngeen Sénégal fan yi dem na final ba daal di jël nag li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique bi. Ñoom nag ci la ñu daal di songee étranger yooyu. Kon nag xel rek du jàpp lu dul réew mañ doon taseel. Doomi réew yooyu la ñu songu te ñu nekkee foofu ca université Cheikh Anta Diop. Ñooñu ñu songu nag, ñoom ndeysaan ay seeni ay camarades yoo xamante la ay étranger lañu ba pare nekk ci faculté de médecine fa la ñu nekk. Waaye nag ki nga xamante ne moo di El Capo ak Alliance Mbappé, ay surnom la nag yu ñu am ñoom ñaar. Bi ñu xamee ne ñu ngi waajal pour songi étudiants yooyu nga xamante ne ñoo nekkee ca faculté de médecine te nekk ay étranger, an xam nga rek sénégalais ndeysaan, malgré pànk na lool, waaye parfois du bëgg injustice. Seen yeneen moroom yi daal di koy yëg, seen yeneen moroomu sénégalais yi yëg ko. Biñ ko yëgee nag, ci la ñu daal di dimbali étudiants yooyu nga xam ne ay étranger lañu ba ñu daal di génn fañ leen naroon a bettee, agressé leen. Ba tax na Yàlla suturaal nañu ba jotuñoo gaañ benn doomu jàmbur boo xam ne dafa jóge woon réewam pour ñëw nag daal di jàng si njàng mu kawe fii nag ci Sénégal. Ndax ñeneen ñi ñoo ci d'accordul, daal di leen protéger, ba tax na jotuñu leen a gaañ. Mbokki internet di, ñaar ñi nga xamante ne nag ñoo def jëf ji mooy ki ñuy woowee El Capo ak keneen ki ñuy woowee Mbappé. Daal di nañ leen identifier. Biñ leen identifier, daal di leen nag teg loxo. Kenn ki nag turam dëgg-dëgg mi ngi wuyoo ci turu Agay Fall, moom mooy Alliance Mbappé, am lu tolloo ko 23 ans, dëkk fi nga xamante ne fa mu cosaanoo di Richard Toll, nekk étudiant en licence 3 au département d'histoire. Moom fa la nekk war a jàng pour eggale jàngam, ne fi naan day organiser ay gangu xeex. Licence 3, xaw tuuti ma juum ne silence. Beneen keneen ki, beneen suspect bi, moom turam dëgg-dëgg mi ngi wuyoo ci turu M Dieng, moom mooy Alliance El Capo. Moom mi ngi am lu tolloog 22 ans, nekk étudiant en deuxième année au département d'anglais. Moom mu nekk tamit par ailleurs président des étudiants ressortissants de Taïf, maanaam étudiants yi nga xamante ne Taïf la ñu jóge, moom mooy seen président, moom mi nga xamante ne moo di El Capo. Mu nekk deuxième suspect bi nga xam ne moo naroon a songu étudiants yooyu pour nag daal di leeni gaañ. Ndax lan? Diggante bi li fi am ci diggante final bi am diggante suñu réew ak réew moomu ñu finalu. Mbokk internautes yi, am na keneen aussi kuñ ci daal di teg loxo. Kooku tamit mi ngi wuyoo ci turu Isar Alliance Khalil, moom tamit surnom Khalil lañ koy wax. Mu am lu tolloog 25 ans, 25 at. Moom tamit mu ngi cosaanoo fële ca Mboro, nekk étudiant en L2 au département d'histoire moom tamit. Léegi nag mbokku internet yi, ñoom ñett biñ leen jàppee, teg nañ leen loxo. Waaye nag ginnaaw ba ñu jaaree ci ay commissariat yu bari, fa ñu mujjee moo di commissariat bu Point E. Li ko waral nag mooy wax naa leen ko, ñoom déjà depuis sax bi ñu nekkee di seetaan match yi ci fan zone bi nga xamante ne moo amoon foofu ca université, ndekete ñoom dañ doon faral di gàddu ay armes blanches ak ay paakaak yu kenn xamul, di perturber étudiants étranger yi nga xamante ne ñu ngi foofu nag ca université bi. Nit nag mun na nekk sa réew, waaye teewul buy supporter réewam lay supporter. Loolu mu ne su ko bañ. Su fekkee nag ñoom ñett ñi ñu teg loxo dañoo bëgg étudiants yi nekk sa université ba te ay étranger lañu, comme ñu ngi Sénégal rek, bu ñuy football ak ñoom dañoo war a supporter Sénégal, loolu du dëgg. Bàyyi leen jàmbur yi, seen réew la ñuy supporter, parce que fii kenn ku ne sa réew ngay supporter. Tey sénégalais yi nekk bitim réew, ñu nga bitim réew, seen réew la ñuy supporter. Sénégalais yi nekk réew mañ doon dajeel final, pourtant jour final bi ñoom Sénégal lañ doon supporter, parce que dañ faa dem liggéey rek, mais ay véritable sénégalais lañ. Sénégalais yi nekk Europe, Ñu ngi Europe, mais bu Sénégal des football ak réewu Europe bu ñu mënti nekk, Sénégal la ñuy supporter, moo xam ñu nekk ci biir dëkk bi. Étranger yi tamit nekk ca université ba tamit am nañu droit, bu ñu nekkee Sénégal tamit, Sénégal dajeeg seen réew, seen réew la ñuy supporter. Loolu kay nag, yéen tamit, yéen ñetti étudiants yi, Mbappé, Khalil ak El Capo, yéen tamit lan moo tax ngeen bëgg leen a agressé nag? Tooñ du gàllaaj. Yéen déjà gis ngeen final bi ni mu mujjee. Bi ñu bëggee teg injustice, Yàlla suturaal nañu ba jël nañu ndam li. Ndam li jël nañ ko. Où est le problème? Jeex na, jeex na. Bu leen fi gaañ benn doomu jàmbur, bu leen fi indi benn coow. Sénégal taluñu ko, àttanuñ ko. Bu ngeen fi agressé benn doomu jàmbur, réewu jàmbur, ñooñu seeni réew attaqué seen mbokk sénégalais yi nekk seen réew, lan ngeen fi indi? Jural ñu fii ay lu kenn talul. Taluñu ko nag. Lii fo kese la. Dëgg la, jéem nañu injustice, Yàlla faralu leen, faral nañu, jël nañu ndam bi. Seen doomi réew yi fi ne, nañ leen leen bàyyi tout tranquille, defuñu, waxuñu. Même su fekkee ñoom sax maa ngi dégg ay rumeur ñu naan am na sénégalais buñ fa rey, am na fii, waaye yooyu yëpp amaguñ ci ay preuve yu leer. Yaa ngi dégg beneen bi aussi, dégg guñ fa dara loo xamante ne, ah, man boog dégg guma fa dara loo xamante ne, parce que maa ngi dégg ñu ne am na sénégalais buñ fa rey, mais aussi xamuñu exactement lu xew. Waa ñii tamit nekk ay étudiants ñëw fii jouru match bi, c'est très normal ñu supporter seen réew. Supporter nañu seen réew, perte nañu, ñun ñoo mujj gagné. Yéen ngeen nekk ci fan zone bi di gàddu ay paaka ak ay yu kenn xamul pour di leen xëbal. Bàyyi leen jàmbur yi, seen réew la ñuy supporter. Fii kenn ku ne sa réew ngay supporter. Fii sénégalais bu nekk ba Kilikoro, soo doon tasee Kilikoro, Sénégal ngay supporter. Kon ñoom tamit bu ñu nekkee Sénégal, am nañu droit supporter seen réew. L'essentiel que mooy nañ ko supporter ci fair play, ñu nit ñu supporter ci fair play, point. Mais xale yi, ñetti xale yi, li ngeen bëgg a def, ñun rafetlu wuñ ko. Baleen jàmbur yi ñu eggale seen jàng. Après tout, ñoom defuñu leen, waxuñu leen. Yéen, yéen a ngi génn di jàngi feneen, te fa ngeen di dem di jàngi, bu ñu sañoon kenn du leen fa def dara. Kon nag ñu nit duñu nangu doomu jàmbur ñëw di jàng ci xam-xam, ngeen bëgg leen a faagaagal ci ay fo, ay coupe yooyu ñàkk fayda yooyu. Bu leen fi indi benn problème, bàyyi leen leen ñu jàng lu ñu war a jàng. Bu ñu supporter seen réew, c'est très normal. Beneen bi aussi, ñoom biñ leen jàppee, ñu ngi koy jiiñ benn waay bu nekk bitim réew, ñu ne kooku moo leen ko sant nañu venger wu. Lan la ñuy venger wu? Yàlla ñu Yàlla musal ci ku yee fitna. Fitna baaxul. Lii fo la woon, jeex na. Li muy doon doon fo, fo bu mag la. Yàlla may nañu ndam, loolu mooy l'essentiel. Nañ ko sante Yàlla, alhamdulilah, te ñu bàyyi doomu jàmbur yi ñu jàng seen jàng, bañ a joteeg ñoom. Suñuy doom ñu ngi ci biti de, seeni ay frère ñu ngi ci biti. Su ngeen leen laaloon fii tey, musiba am. Yéen déjà, ñun Sénégal, Yàlla may nañu ndam, mais ñu ngi ci guddi gu bër setagul, ndax ñu ngi naan dañuy sanctionné ou pas. Ñuy bëgg a lijjanti situation boobu eggagul, ngeen bëgg a jàpp ay doomu jàmbur di leen agressé quand même. Delloo si leen xel yi, ngeen xam ne àddina amul solo. Nit da ngay am fulla, waaye tamit agressif moom kenn sant ko kenn. Ñoom am nañu droit nekk fi di jàng, supporter. Fii ñun ñëpp suñu mbokk yu ñu am ñu nekk bitim réew, ñoom ñëpp gis ngeen leen suñu wonee seeni ay image bi ñu tiré penalty bi, dañoo mer, te ñu nga bitim réew supporter seen réew. C'est pas parce que da nga nekk réewu jàmbur rek far foofu réew moomu ngay supporter. Bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Exemple bi am ci Coupe d'Afrique bi, su ko nit xoolee rek war a ragal Yàlla, su ko nit xoolee rek war a xam ne injustice Yàlla bëggu ko. Gis ngeen injustice bi ñu bëggoon a def, Yàlla bañ. Kenn xamul, Yàlla rek a xam. Suñu ay joueurs, ñenn ñi def nañu malaise, ñenn ñi nee nañu, gis ngeen Crépin nee na moom match bi xamul li xew. Match bi li muy daw yëpp mu ngi hôpital. Bi mu paasee daal lañ ko woon penalty ak yu kenn xamul. Yàlla rek a xam ndax feebar bu naturel la, Yàlla rek a xam ndax dañ koo def dara. Waaye ak lu ci mënti ne, Yàlla faral nañu. Yàlla bëggul injustice. Bëgg nañoo néewal doole parce que ñoo leen fekk, Yàlla bañ na. Loolu kay ndam la. Yàlla may nañu ndam bi ak moyens yi ñu mënti def yëpp, Yàlla may nañu ndam. Léegi nag soo xamee ne Yàlla bëggul injustice, yow nga bëgg a def injustice, après injustice bi sa kaw lay këpp. Ngir Yàlla bu leen xajamal suñu ndam bi. Xajamal suñu ndam bi nag mooy ngeen jàpp étranger yooyu di leen faagaagal. Loolu bu ngeen ko defee di ngeen xajamal ndam gi. Santuñu leen ko nag. Te ñoom ñett ñëpp kenn dëkku ci Dakar, dañoo jóge si yéen, yéen a ngi jóge seen dëkk ñëw Dakar pour jàng si. Foccusu leen ci seenum njàng, boo lëgee ngeen dellu seen dëkk avec la tête haute, mais du ngeen ko def. Da ngeen di nekk Dakar, gën a bëgg a bandi booy Dakar yi, gën a bëgg a ràkkaaju booy Dakar yi. Seen waajur yi jàpp ne yéen a nga ca université ba di jàng, fekk araam na jàngu leen. Moo tax may wax parfois, ndeysaan, parents yi des fois dañuy kaas, diw am na bac ba léegi amul liggéey. Ma ne leen, yéen parents yi, seen jàng bu soriwul, seen doom jàngam sori, mu am bac, xam nga yéen xamu leen lu xew, mu dem université, Di redoubler, di font. Amaana dàq nañ ko université bu yàgg, mais yéen du ngeen ko xam, du ngeen ko xam de. Day ñibbisi naan leen: "Waa, jàng naa, am naa sama licence, am naa sama master." Fekk araam ñëw toog di mbubbawoo ñi am ay diplôme te amuñu liggéey. Ah yaay, man am naa samay diplôme, amuñu liggéey. Moo tax ma ne leen teey leen ci toujours ngeen naan diw jàng na, am na bac, ba léegi amul liggéey. Fii soo yoree diplôme bu légal, nga mën li ngay def, soo yoree sa diplôme mun nga yéex a am liggéey, d'accord naa, waaye tôt ou tard dina am entreprise bu la soxla jël la, parce que dañuy xam ne xam-xam bi mi ngi fi. Mais bu fekkee da nga am bac, dëgg la, nga dem université, redoubler première année, di redoubler, bu yàggee ñu dàq la, say parents duñ ko xam, nga nekk ca université ba di tëdd. Benn xale bu jigéen mus na fee indi benn histoire, mu ne université, ah, xale bu jigéen bee ko wax nag de, man wóoruma, nga ne université da ngay gis koo xamante ne am na doom ci université bi, di yor doomam ci université ba, waa dëkk ba xamuñu ne am na doom, ndax village la jóge ñëw jàng si. Su ko seen waa kër di woo, day dénkaane doom ji, daw ba ci biti di répondre. Amaana sax jàngatul. Ay mbokkam naan mu nga université di wut xam-xam, fekk araam jàngatul bu yàgg, ndax université dafa rëy. Kon nag yooyu yëpp nañ leen ci bàyyi xel. Bu ngeen demee université, focus leen, jàng leen, moo gën affaire de banditisme. Te bu leen xajamal suñu victoire yi nag, booy, bu leen xajamal suñu victoire yi, ba leen jàmbur yi, bu leen leen xajamal kat. Bu ngeen ñu ngi nii di ñaan Yàlla, bu yéen bu ngeen demee bitim réew, bu leen kenn def dara, ndax boo toogee fii ñu ne doomu sénégalais def nañ ko dara bitim réew, sa xol bi day jeex tàkk. Kon niñ koy bañee ñu def leen ko, bu leen ko def doomu jàmbur. Te nit ki, loo bëggul ñu lebal la ko, loo bëggul ñu fay la ko, bul ko leble. Waa seeni ay frère ñu ngi ci biti, nekk ci réewu jàmbur di jàng, bugguñu ñu def leen dara. Kon yéen tamit ba leen doomu jàmbur yi ñu jàng, loolooy dëgg. Lii fo kese la woon, bu leen ñu indil benn jafe-jafe ak benn xajam-xajam. Suñu victoire bi daal la ñoo bëgg nii nii moom mu nice, le reste passé na. Bu ñu sanctionné aussi, ñu xam ne ñoom ñoo ñu tooñ, ñu riposte, ñu sanctionné ñu. Mais quant à ay agression moom, ba leen doomu jàmbur, defuñu leen dara, ay étudiants lañu comme yéen, dañuy supporter seen réew rek, point. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, Yàlla na Yàlla dolli sutura te ñu yaraat xale yi, parce que yéen université bi lëmm ñetti xale rek bëggu koo lëmbe fu ngeen toj, ñetti xale kese, te ay xale yu ndaw lañu, kenn ki ci gën a mag 25 ans la am. Ah waay, réglé leen. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internet yi bàyyi xel actualité fait divers yëpp. Tës xalaas ma waaru la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.